Assouplissement yi day tax rek peut-être ñu gën ko defar, mais nag du tere boo bëggee dem, ñu xool fan nga bëgg a dem, ñaata fan nga fay def, kan nga war a rencontrer. Am na dëkk yoo xam ne yi bu doon suñu sago, en tout cas nit ñi duñ fa def yenn déplacement yi. Donc loolu ci cadre boobu rek la ñuy teg ñi nga xam ne nii dañoo nekk fii, bëgg peut-être bu Korité jotee wala pour d'autres raisons ñu bëgg a dem ci seen dëkk yi. Ministre bi de l'éducation wax nañu aussi ñu jéem a faciliter jàngalekat yi nga xam ne ñibbi woon nañ. Bu fekkente ne le 2 juin dañoo war a jàngale si, il faut ñu organiser loolu lépp. Te loolu jàpp naa ne bu ñu ko organiser dana gën a yomb pour ñëpp. Organisation rek laaj, am nañ temps, parce que li tax am nañu temps mooy xam nañ fi ñu bëgg a dem. Xam nga Korité ñëwagul, donc ku ci bëgg a dem Korité, am nañ temps pour organiser ko. Ku fekkee ne également da nga bëgg a dem jàngale si parce que dañ laa woo, te aussi am nañ temps pour organiser ko. Di ñaan rek nag, te am na déplacement yoo xam ne yii wax dëgg Yàlla bu fekkee mën naa ñàkk, ñu invité nit ñi ñu toog, parce que toog bi ci la njëriñ ñëpp ne. Waaye bu mënta ñàkk nag, ñu jéem a xool naka lañ koy organiser. Le 24 mars bi ñu jëlee, gannaaw bi président joxe ne dañuy def couvre-feu bi, dañuy jël ay mesures. Mesures yi ñu jël mooy dañu ne d'abord bi gannaaw bi ñu ci waxtaanee ak ministre des transports, ñu xool ne il faut ñu réglementer dem bi ak dikk bi ci diggante dëkk yi. Diggante dëkk yi, da nga daan gis ci benn département ay dëkk yoo xam ni boo daan dem ci garage ba da nga fay gis tableau interurbain. Ñu jàppoon ne li gën a yomb rek mooy wàcc tableau interurbain yi, comme ça garage yëpp tëj, kenn dootu dem, kenn dootu dikk. Loolu moo waral ñi nga gisoon ñuy def trafic bi yëpp, c'est pas des transporteurs, ñoom ñëpp adhéré woon nañ ci mesure bi. Léegi nag bi ñu ne nañu assouplir, mooy maanaam nañuy oyofal, ci lañ jëlaat beneen mesure ne léegi nañ permettre nit ñi ñu mën a circuler ci biir benn département sans demander autorisation. Du ñàkk sax am na nu muy demee, peut-être danañ mën a jox instruction gouverneur yi, ñoom ñu mën a dem au-delà bu fekkente ne région bi nekk dara amu fa.